Jërë ngeen jëf mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñi suivre seen site bi di Grand Théâtre TV. Ah ceer ci micro bi ànd ak suma jigéen, suma xarit, jigéen ju mën góor, ah Maam Jaara Buso borom Poroxaan. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Caaroy Géej, seet si koo xam te ne bi monument la ci biir Caaro yi, def lu noonu ci biir làmb, muy sunu grand Khadim Ndiaye numéro 1. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tolluwaayu réew mi ak tolluwaayu làmb, lépp ci Grand Théâtre lay xewee. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñi nga xam te ne ñooy suivre Grand Théâtre TV. Sëñ Khadim, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di sant sëñ Bass Abdou Khadre, di sant suñu buntu ci sëñ Touba, muy sëñ Modou Habib Mbàkke, ak njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp. Di nuyu Grand Théâtre tey ci seet si biñ ma seet si quoi pour ñu waxtaan.
Boo ñu bëggee présenté kan mooy Khadim Ndiaye, loo ñuy wax?
Waa, Khadim benn ndongo daara la rek, taalibe Serigne Touba bu nekk fii ci Caaro. Yàlla xiir ko ci làmb, mu di doon yëngatu, marqué ci empreinte am. Kooku mooy Khadim Ndiaye. Bo njaboote ñëpp nag, xam nga, di wax ko tu dëgg nag, ndax lu may wax rek dama ciy seet sama digganteeg suma borom, ndax bis du ñëw, bis du ñàkk, day wees, ma wuy ji suñu borom, te Yàlla na yéex. Kon dëgg rek a fi ne daal.
Mais nit ñi dañu ne Khadim dafa xaw a tàng, loolu lan la? Tàng la wala ñeme dëgg la wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, ñi koy wax ñëpp mooy bu dëgg jotee ma wax leen ko, ba ci say biiru mbokk sax duñ la bëgg, ndax dëgg moo njëkk te muy mujj. Ndax yonent bi, biñ ko laajee lan moo gën bañ a julli, dina dëgg, wax dëgg. Kon wax dëgg nag, fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi, ndax duñu topp kenn ngir alal ba duñu la wax dëgg. Dëgg rek moo njëkk te mooy mujj.
Jamono yi ñu toll, réew mi xaw na doy waar trop, yëngu-yëngu dëkk bi. Khadim à personne di porteur de voix, lan la ciy ñaax xale yi?
Waaw, li ma ciy wax rek mooy di sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi, di am kenn ku nekk ci man ku ma jege lool, muy Thione Seck. Ñëpp xam nañ ni Thione, tey laa koy doo ko wax, ndax moo ma ko ñaanoon. At mu jot Thione moo ma doon jox Tabaski. Sama yaa ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, te kenn mësu ko xam. Wally Seck doomam sax ak Kiné ji, Kiné Diouf jaaga, mësuñu koo xam. Te loolu bëri naa ci morom. Am na année boo xamante ni bi ma oo pour ma jëlee xar, Balla Siribe laa fa fekk, bu baaw baab la xaw ma, mu koy jox xar. Kon kooku def lu baax yàgg na ci moom. Ñaari musicien laa mës a añee seen kër, bokk ak seen jabar añ ak moom, muy Thione Seck ak Pape Diouf. Laa mës a toog seen këñ añ, seen jabar toog, ñu toog bokkandoo añ. Kon ñooñu samay nit, samay niti bopp lañ. Wally nag ba léegi jaalewu ma ko, dem naa ci dëj bi, mais ba léegi munu ma, non, man maa mënul jàkkaarloog Wally, ndax dama papaam dafa sori woon ci man. Maa ngi koy ñaanal succès bu papaam mës a am rek, Yàlla na dem ci Wally Seck. Ci bar
Ñu ne génn àdduna.
Aéroport la ma fekk, mais xaw dafa fekk may liggéey. Mais franchement lu méttee noonu ci xol musuma, daf ma bett. Te semaine boobu dama toog, sama xel di nekk ci Thione Seck toujours toujours. Xam nga ba ma ne man samedi nu ma mënti def dinaa seeti Thione. Dama ñëw, dama xëy rek ñëw fii ci kër gi, wàcc, xëy suba sama doom bi ne ma: "Papa, sama papa Thione moo nelaw." Ma dóor ko mbéj, defe ne day fen. Ma xoolee statut yi laa xam ni Thione waa wàcc na liggéey. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, suufa maam Limaamu bi ñu ko denc, Yàlla na ko maam Limaamu teeru, ndax gis naa ni mel ci sëñ Touba te noonu la meloon ci Seydina Limaamu. Thione njaboot la bu doon boole rek. Xam nga tey bu mu waxee ni ñaari nit ñoo ma daan jox xaru Tabaski, muy Pape Dou Fall ak Thione Seck, ñoo doon jël seen wërsëg chaque année ñu jox ma. Li may wax nii, sama benn xarit mën na ko seede, muy Abbas Ndoye, doomu ndey Pape Mayel Diop. Pape Mayel muy gor, gore ngi noonu, ku jàppale président te boole woo ko ki wax moom Matar Ba. Xam nga àdduna def lu baax rek am solo, nettali bi rek moo fi des. Man damaa leer ni Thione ma nga àjjana ak tolof tolof yu mu jaar yëpp, maa ngi moom dañoo mel ni ku bokk ay mbir yu ñu jaar, ndax dëgg boo ko defee dina bëri ñu lay wuyu si, du bëri ñu lay wuyu si, mais lu mu yàgg-yàgg dëggay feeñ. Waaw, dëgg rek moo njëkk, te toon fee mu nekk gëm naa ne du fa wéet. Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi, te Wally Seck Yàlla na ko Yàlla dolli xorom muñ. Ñi ngi naan Wally amul encadrement, am na encadrement. Kenn kenn rek ci ku ma xam ci xaritu Wally mën naa téye Wally, muy Alassane Ndoye bu aéroport. Alassane Ndoye ñu koy wax alu magu Bismi Ndoye. Kooku barki démb rek ñu ngi waxtaan ci affaire Wally Seck. Kooku rek mën naa téye Wally ak ñeneen ak ñeneen. Kon Wally Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi taxaw. Li tax mënu ma ko gis, dama xam ne ndaw la te dafa nekk ci yoon. Baayam nekkoon ci wetam, dina am lu ko manqué trop, te yaayam jaaga jigéen la, mais jàmbaar la, jigéen ju mën góor a ngoog. Yàlla na ko Yàlla taxaw, waaw.
Lu am solo loolu, entre parenthèse la woon. Bi fa jógee dañuy dugg ci làmb ji, dugg ci actualité làmb. Ku ne xam ne temps yi coow li bari woon trop ci départ Alioune Sarr, arrivé Bira Sène.
Coow li commencé woon bëri, ñu dem ba ci biir làmb ji xaw a taxaw, ñu gis mu tijjee ko waat.
Waaw, xam nga, balaa may ñëw damay masawu sama benn xarit bu ma jege, muy Maître El Hadj Diouf, ci taal bi ñu taal këram, te kër gi ñu taal jabaram boobu di Yacine. Jabar yëpp a baax, mais rawatina Yacine Fall, doomu Candeela Fall. Loolu metti na ma trop. Koroog bi ñu rassemblé woo muy lundi bu ak jour bu ñu koy taal noonu, jour boobu ñun rassemblé wu nañ pour dem, mais amuñu fu ñu jaar. Mais dañuy wóor ni man bu ma fa nekkoon loolu du am, baa nga xam ne ci suñu kaw la ñuy jaar. Kon nañu wax jeunesse bi ñu xool bu baax li ñuy def. Xam nga, tey toujours dañuy gërëm ki xam taal bi, bàyyi ki taxani. Tey Macky Sall tey dafa taxan indi pour defar Sénégal, Sonko ñëw xamb taal bi. Maanaam ni mu ko xamee, faraluma Macky, faraluma Sonko, mais képp kuy woote ñëw leen ñu xeex rek, bëggoo réew mi. Réew mi ku ko bëgg mukk da ngay xool li koy développé ak liy jëmee réew mi kanam ñu def ci, ndax loolu yaakaar naa moo ñuy suuxat. Xoolal tey ñi dee.
Mais est-ce que lii baaxul ci politicien, opposant ak pouvoir?
Baax na ci sax, ndax tey mi ngi mel ni mbër ak adversaire am. Tant que yaa ngi xool sa mbër di liggéey rek, da ngay gën a liggéey comme moom. Opposition nag tant day teg bëtam fi siège président ne, mais lépp nañ ko teg ci kaw discipline ak yar. Xam nga Ablaye Wade ñaata yoon la ko Abdou Diouf tëj? Tey dem na ba moom moo nekk président Abdou Diouf. Kon grandeur noonu lay def. Lépp lu la mënti dal, bul au population bi dañ la xeex la wala ñuy indi affaire waaso, loolu jëmalul aw réew kanam. Ñëpp am fit. Tey da lay wóor ni tey jii ñun ñii bi ñuy taal suñu confrère bi muy Maître El Hadj Diouf, da lay wóor ni jour boobu bu ñu taxawoon du yomb. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, kenn du ko taal, barke Sëñ Fàllu Mbàkke, ndax ku nekk am nga sa nit. Ñoom ni ñuy défendre seen nit, ñun noonu la ñuy défendre Maître El Hadj Diouf. Ak lu mën a xew suñu nit la, xam nga, te duñ ci daw saala yaay ndeer, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon jàmm rek moo war a am ci réew mi, ñu bàyyi ñiy yee fitna. Li ma gën a metti nag, lu am rek banlieue bi la ñuy xëcc. Ñun lañ teg dof yi, ñun banlieue bi ñëw leen xeex, ñoo ciy dee, ñoo ci def dara, te ku fi toog sa bopp nga fi toogal. Man loolu metti na ma trop, waaw.
Kon kontaan naa ci yow.
Waaw, maa la gën a bëgg. Xam naa ne di leen ziar. Grand Théâtre na ko ñëpp seetaan. Am na yeneen yu ma bëgg a dévoiler, mais xam naa ni comme yaa ngi sama numéro, dinaa la woo ñu gën ci yaatal. Te loolu ci yéen laa ko bëgg a jox, yéen laa ko bëgg a jox, loo xamante waaw lu xew fii, loo xamante ni bu ko ñëpp yëgee dinañ ña gongo. Yéen laa ko bëgg a jox quoi. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm nag, defal leen jàmm.
Yow yaay Xaadimu Rasuul.
Waaw.
Looy ñaan ci Grand Théâtre, rawatina lamb ji ñu ciy def?
Waaw, ngeen mel ni Grand Théâtre rek, ku bëgg lu neex fa nga jëm, ku bëgg lu baax tamit ñëwal Grand Théâtre seetaan ko ca kaw ca kanam. Ci di ñaanal Sénégal nag, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yi fi am nii ay xëccu beeg xeex beeg yooyu, ay Guy Marius Sagna ak yooyu, nañ ñu dimbalee, taluñu ay coow. Barki démb la génn ci kaso, mi ngi nii di ngalle ngalle di bëgg rey nit ñi. Ay yaana maar maaruñu, nañ dimbale nit ñi. Assane Diouf, nañ dimbale nit ñi, di xeexloo nit ñi te duñu xeex mukk. Gisu mosoo coo gis ku ñu xaañi xeer. Nañ ñu dimbale réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ku fi nar si indi jàmm rek, Yàlla na këpp ci yow ci barke Sëñ Touba. Jërëjëf.
Kontaan naa ci yow. Tamit fi làmb ji toll ak li nga xam te ne bii kat moo xew ci actualité bi yëpp. Kon ñi ngi am mbégte ak kontaan képp kuy suivre rek Grand Théâtre TV, di leen wax ngeen xaar ñu ci yeneen façon. Ceer la ci micro bi, ma ci ànd suma jigéen, suma xarit Mame Diarra Bousso, borom Poroxaan, jigéen ju mën góor. Ngeen xaar ñu ci yeneen façon ak ci yeneen manière ci Grand Théâtre TV. Jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tur askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.